Kilifa yeeg ñëpp.
Man maa juum tudd Bou Siteu, mais yow léegi daa mel ni bébé Ousmane Sonko la. Waaw, man maa juum. Ah, gars yi, ngeen baal ma, mais du Bou Siteu léegi, mais bébé Ousmane Sonko lañ koy woowee. Mais bébé Ousmane Sonko, comme Géejawaay lañ la fekk, première question bi mooy noo dundee démb defetu Balla Gaye numéro 2 contre Siteu? Noo ko dundee defet bi?
Waaw, defet bi ni ma ko dundee rek, mu nekk loo xam te ne xam nga, waaw, lu metti la. Waaw, tey su may ñaari mag ñoo doon bëree. Waaw, ku si mel ni Balla Gaye 2, Siteu. Siteu, ñëpp xam nañ ni moo ma defaral sama licence. Waaw, moo ma defaral sama licence. Balla Gaye 2 doomu Géejawaay la, bu Siteu doomu Géejawaay la. Ñun muusu Géejawaay sax bu doon bëre moom la ñuy faral. Waaw, te tey nekk na acte boo xam ne daal, xam nga, waaw, lépp daal geste mu nice. Waaw, moo tax tey ñu rafetal, xam nga, ba tey combat bi nu mu jeexee nii, kenn xamul bu Siteu, xam nga, waaw, fii la féete woon far wala nii. Non, non, te parce que dañuy rafetal quoi. Te parce que ñi ñu bëgg dañoo bëri. Waaw, ñu nekkuñu ay mbëru koñ wala même mbëru n'importe qui. Waaw, man Bou Siteu xam naa sama bopp, xam naa dayoo bi ma am ci réew mi. Moo tax lépp rek, lépp rafetal ah. Tey jii ni benn amul camp buy taxaw ne ma Bou Siteu nii wala naa. Te parce que geste mu nice. Yeah.
Léegi boo ñu doon jàngatal combat bi démb, lan nga ñuy wax? Yan faay la Balla Gaye def ba tax Siteu jaar ci faay yooyu, daal di koy mëne ci làmb, dox ci kawam, bëre ba pare daan ko? Yan faay la def nga jàpp?
Waaw, faay bi rek muy maanaam dañoo bëre, bëre nañ si biir bëre. Waaw, bëre nañ si biir bëre, jàppante, xam nga. Waaw, Siteu nekk koo xam te ne, xam nga, waaw, moom mbërëntaan la. Waaw, ci biir bërante yooyu noonu, bëre suuf lañ bëree. Waaw, si biir bëre suuf beeg loolu noonu yëpp, gis nga li fa xew. Waaw, ba Yàlla jël ndam tey jox ko Siteu, xam nga, di ko félicité, di encourager Balla Gaye 2. Waaw, di wax ni tey jii defetu Balla Gaye 2 ak defetu bu Siteu même la, benn la rek. Waaw, te parce que ñun kenn dootuñu présenté ci biir Géejawaay. Waaw, ak dayoo bi ñu am ci Géejawaay. Waaw, buñ jugee àdduna topp ñu. Waaw, buñ jugee réew moo ñuy topp. Kon tey jii nii, xam nga, waaw, lamb la daal, lamb daal moo demee noonu quoi.
D'accord, mais Balla Gaye mi ñu naan jeexal na ci làmb, na dem retraité ji, maanaam na bàyyi bëre. Am na sax ay image yu ñu gis ay xale ñëw ci buntu këram di ko wayal naan ko baal Balla, bàyyil bëre. Est-ce que d'accord nga ak ñooñu boobu kii?
Waaw, man d'accord naa si loolu kay, mais Balla Gaye 2 instant yi na bàyyi lamb. Te parce que Balla Gaye kilifa la.
Mais Balla du mag Du mag yenn mag yi quand même.
Waaw, Kilifa la, mais boo gisee yenn blessures yi, chaque combat blessé, yenn blessures yi nii si chaque combat. Waaw, tey Balla Gaye 2 lamb may na ko lépp. Waaw, tey lamb may na ko lépp. Tey jii bu bàyyi woon bëre tamit teewul Yàlla may na ko teraanga. Waaw, kon na bàyyi bëre. Gis nga bàyyi, xam nga lu tax moo tax mu la moo tax moo ne moom na gën a bàyyi bëre. Te parce que dafa am ay njaboot. Waaw, dafa am ay njaboot te ay doomam ñu ngi màgg. Waaw, ay doomam ñu ngi màgg te xam nga, waaw, na bàyyi daal. Waaw, man en tant que doomu Géejawaay, man Bou Siteu. Man Balla Gaye 2 na bàyyi làmb. Te gëm naa ne bu déggee sama wax, waaw, moom ñun duñ ay ngaaka, ñun ay nante la, ñun biir Géejawaay lañ dëkk. Waaw, ñun kenn mënuñoo nax, mais ñun fu ñu demee ba ay doomu Géejawaay génn, Balla Gaye 2 na bàyyi bëre rek. Am na fuñ ko teg. Waaw, am na fu wér fuñ ko teg nag, ndax Balla Gaye 2 buy bëree du Balla Gaye 2 kese. Balla Gaye 2 buy bëree Siteu réew lay bëreel. Balla Gaye 2 mook Boy Niang àdduna la doon bëreel, ay dëkk la doon bëreel. Kon kooku dafa jot mu bàyyi làmb, ndax boo xoolee âge yi mu def ci làmb, at yi bëri na, waaw.
Voilà, boo nee Balla ay dëkk la doon bëreel, loolu loo ci jublu? Ay dëkk, ay réew, ban jubluwaay nga wax ci nga jublu ci boobu wax?
Waaw, wax boobu noonu luñ naan wax bu egg dafa ko moom. Waaw, mais ñun ñi nga xam te ne ay nante lañ nekk ci làmb, nekk biir Géejawaay, kon su ma la nee Balla Gaye 2 buy bëree, bu dëkk lay bëreel, du nekkul mbokk waa Siteu yi rek lay bëreel. Mu ngi bëre ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Maanaam dañ koy sot. Dañ koy sot nga jàpp.
Non, du cadre sot sax, te parce que boo ko waxee noonu la, boo ko waxul noonu lay demee. Waaw, noonu la. Balla Gaye 2 buy bëree tey jii, Balla Gaye 2 un fond du cœur boo ko fëggoon guddi guddi guddi, wallaahi, xaar ba Balla Gaye 2 génn dina wax. Wala wax na.
Waxagul ba léegi.
Waxagul, baal ba mu génn wax. Bu waxee di nga téye sa gémmoñ.
Kon combat bi du woon Siteu rek rek rek.
Non, non.
Mais dafa am lu nekk ci ginnaaw kon.
Loolu ñun ñi nga xamante ne ay maanaam xale yu ndaw yi nga xamante ne ñooy soog a judd sax. Dem nañ ba xam ko.
Mais kii ci tuuti rek, ñamal ci gars yi tuuti rek lii problème
Mais du loolu, mais Balla Gaye 2, réew mi ñëpp a nangu mën bëre Balla Gaye 2.
Waaw, te Balla mooy làmb aussi.
Àdduna ñëpp ñoo nangu bëre mën bëre Balla Gaye numéro 2. Mais nekkul ñëpp ñoo koy nangu. Am na ñoo xam dañuy bañ ne kii du dara, dafay jugee. Am na ñeneen ñu war a ñëw, làmb noonu la. Tey jii nii Balla Gaye 2 daan bi ko Siteu daan nii, daf maa jàpp ne jour muy daan Yékini, jël déception, maanaam jël bu bett ñëpp la.
Dafa bett ñu bari. Même moom.
Comme moom Yékini bi rek moo ñëwaat, ndax da ngay gis Yékini période boobu âge yi ñu ngi dem. Xale yi ñu ngi ñëw. Balla Gaye 2 nekkoon benn xale boo xam kenn mënu koo téye guddi yooyu. Guddi yooyu nag Siteu dafa toll si niveau boobu. Waaw kay.
Léegi moo tax ngeen jàpp ne kon yëf yi am na lu lalu ci ginnaaw. Dem ñu gis Balla Gaye boo xam ne kenn mësu koo gis ci làmb, maanaam dafa ñëw ne tekk, bàkkuwul bu baax, reetaanul, deful ambiance. Ñu bari ne dañ koo jàpp mystiquement. Est-ce que nangu nga loolu en tant que mbër?
Waaw, mooy làmb mystique la. Déggu man la léegi-léegi Balla Gaye 2 nekkul waa mboq Siteu yi kese la doon bëreel, mu ngi doon bëreeg ñeneen ak ñeneen ay réew. Làmb léegi dafa am loo xam ne léegi làmb xam nga lan la. Kuñ naan yaa fi moom moo fi dàq bëre, maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy jug génnee la foofu, dañuy jug ne ey ey kii du dara. Te tey ji Yàlla am na ñu Yàlla may, am na ñoo xam dañoo mën làmb. Am na ñoo xam ne dañoo mën làmb, dañ lay téye ba damm sa tànk. Am na ñoo xam ne dañ lay téye ci mystique laa la wax la ba waaye yow waaye làmb dafa doy waar. Làmb li si nekk lépp kenn mënu ko wax.
Kon ay risque la.
Ay risques yu doy waar la, mais Bou Siteu en tant que doomu Géejawaay, Balla Gaye 2 en tant que doomu Géejawaay, nekk koo xam ne indil nañu roi des arènes. Ñun Balla Gaye 2 namatuñ dara si moom, ndax indil nañu lépp.
Jox na leen empereur des arènes.
Jox nañu lépp, daan na Tyson, daan na Yékini, daan na champion yëpp.
D'accord.
Kay.
Mais Balla nag mooy làmb. Est-ce que bu jugee ci làmb, làmb du am xorom bu ci xaw a wàññeeku? Parce que moom bërëem rek dafay am benn popularité bu mu àndal.
Waaw, dafay am benn popularité, mais tamit Bou Siteu ku ko xam xam ma xam ne man xorom bi ma yor ci làmb guddi yi kenn yoru ko ci làmb.
Waaw, yow moom beneen côté nga.
Dëgg la, beneen côté la. Mais da maanaam gis nga autorité Géejawaay yi. Chaque jour ma wax ko, nañ génn jàppale ma, nañ génn jàppale ma, xam ne buñ ma jàppalee dinaa indi couronne bi fii, indi fi roi des arènes biir Géejawaay, ndax man xale laa. Gars yi bu ñu yàqamti âge yi day dem, te Bou Siteu xale la, nañ ma jàppale. Nañ ma jàppale, teg ma loxo laa la wax, ma indi roi des arènes bi, ndax man mbër kaamil laa.
Kon yow fi Balla jaar mën nga faa jaar.
Waaye yow fu raw foofu mun naa fa jaar.
Ba romb ko.
Fu ko raw.
Ah, mais fi mu jaar dafa
Te parce que capacité bi mu ngi fi, capacité bi mu ngi fi, bëre bi mu ngi fi. Tey jii nii Balla Gaye 2 yoon yi mu jaar yëpp, man li ma def ci làmb tey jii nii, gars yi ñoo dul nangul jàmbaar rek. Am na ñoo xam ne bugguñu jàmbaar. Man damaa teel a marqué sama empreinte biir Géejawaay. Kon dafa jot kilifa yi génn ñëw jàppale ma, xam ne man buñ ma jàppalee wallaahi dootuñu jooyati Balla Gaye 2, ndax man qualité yëpp mu ngi si man, qualité bëre yëpp mu ngi si man. Man foo ma yegg damay bëre, bu dee xeex kenn waxaale wu ko. Kon la moo des doole, doole la ñuy jooy. Kon nañ ñu jàppale, nañ ma jàppale autorité Géejawaay yi, ku ti mel ne Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye na tourné gestu jàppale ma papa, ma nekk mbër. Baye Ndiaye, gestu leen ngeen jàppale ma. Man boole may war a jàppale da ngeen maa jàppale, boole ma jàppalewul jàppale woo leen seen rax. Te man doomu Géejawaay laa, jàppale leen ma. Man boole ma jàppale damay indi roi bi, damay indiwaat couronne bi biir Géejawaay.
D'accord.
Ok.
Tudd nga léegi Aziz Ndiaye, moom itam ku sonn ci combat bi la. Ñu gis ku mu def benn vidéo ne maa ngi nii Mali laa jëm, su ma fi jógee dem bërëb sàngam, soo ko jaar Mali ñu wàccaat ci Dakar, 7 heures dana ma fekkaat Dakar. Lépp rek ngir bëgg a gagné. Ñu bari di ko sikk ci loolu naan Aziz mooy feeñal des fois ay secret Balla Gaye.
Waaw, gis nga yooyu noonu yëpp ay bataille psychologique la. Est-ce que xam nga ni loolu mu doon wax noonu yëpp amul?
Ah, demul
Doo doo amul de. Maanaam lamb ji moo tolloon fenn foo xam ne il faut que ñu génn wax benn wax pour déstabiliser Siteu.
Ah, nappante quoi.
Waa kay, nappante la.
Nappante.
Mais Aziz Ndiaye daa am temps wu feeyi combat mu naan maa ngi dem fii, maa ngi dem fii.
Di jël ay jet privé quoi.
Waa kay, boobu noonu yëpp maanaam ay business la.
Ah, pour jël fitu waa ji.
Kay.
Xamal ko ne ko maa ngi
déstabiliser ko, wan ni ko ni januar am na ñu la fay xeex.
Ah.
Est-ce que xam nga li ma la wax?
D'accord.
Maanaam est-ce que xam nga ne Siteu januar bi ñëpp moom la ñuy ñaanal.
Sans exception moom la ñuy ñaanal.
Kay. Januar bi ñëpp. Mais kon Baye Ndiaye bu Aziz Ndiaye bu génnee wax loolu, kon Mu ngi day kan lay déstabiliser?
Siteu lay waxal. Suba da koy déconcentré. Loolu kon baaxul ci mbër.
Yooyu maanaam loolu dafa bokkaale ci làmb.
Day jouer ci.
Dafa, waaw, dafay jouer ci mental. Day jouer ci mental.
D'accord. Léegi Siteu, naka nga ko gisee avenir am ci làmb? Est-ce que jàpp nga ni mën na dem ba laal roi des arènes? Parce que mu ngi tëkku roi des arènes bi Modou Lo, naan ko ñëwal may ma sama revanche, ma jëflante waat ak yow. Est-ce que jàpp nga ni mën na ko?
Mais ankay, Balla Gaye 2 ku ko daan, Balla Gaye 2 roi des arènes la. Maanaam Siteu dafa daan roi des arènes, daan ampleur. Waaw, dafa daan roi des arènes, daan ampleur.
Ñaar yëpp la daan.
Waaw.
Te Balla
Maanaam waxee ma si côté moom Modou Lo de.
Non, moo Balla Gaye.
Siteu, Balla Gaye 2 bi mu daan la roi des arènes la, Balla Gaye 2 ampleur la. Kon Siteu daan na roi des arènes, daan na ampleur.
Waaw, ñaar yëpp
Maanaam Siteu yegg na fi mu war a yegg. Instant yi yegg na fi mu war a yegg.
Siteu mu ngi ci chemin bi, mu ngi ci taxawaay bu baax la am.
Bu baax a baax a baax.
Ci côté làmb. Mais ay adversaire am nag da ko war a choisir, parce que mën na dal ci adversaire bu ko bloqué waat, sànniwaat ko ci.
Waaw, ah, lamb daal day dox. Ay Boy Niang yi ngay gis nii yëpp, moog Siteu dañuy bëre. Waaw, Boy Niang day bëre ak Siteu. Rëg-rëg day bëre ak Siteu.
Waaw. Eumeu Sène.
Siteu mooy yow day liggéey. Siteu xale la. Siteu, est-ce que xam nga ne Siteu dese na ko ay 10 combats nii?
Ci kanam.
Siteu, waaw.
Yu mu war a bëriwaat.
10 combats dese na ko, ay 12 combats, 15 combats yoo xam mun na ko bërewaat Siteu. 10 combats jàpp 15 combats.
Oui. Ñu bari jàpp
Parce que xam nga lu waral loolu? Ndax boo xoolee maanaam Siteu état de forme bu mu yor ak maanaam VIP yi ni muy bëreeg VIP yi. Benn VIP daanu ko. Kon tey Siteu egg na.
Effectivement.
Yeah.
Wax nga lu am solo foofu. Ñu bari jàppoon ne daan bi ko gars yi daan ci wàllu antidopage, mooy commission antidopage bi, liñ ko daan 2 ans, ñuy dem ci ay recours di wàcc ko yéeg, dana ko xaw a déstabiliser ba du mën a ñëw ci làmb ji ak concentration. Mais Loolu loo ci jàngal?
Concentration. Waaw, lu ma si jàngal rek muy maanaam génnoon naa wax si sax. Ndax antidopage day rey làmb.
Baaxu ci quoi.
Non, baaxu ci làmb, day rey làmb. Te parce que yow boo xoolee làmb sunu cosaanu maam la. Jamonoy mbéy gee da ngaa mosoon dégg antidopage?
Déedéet.
Jamonoy Double Less, est-ce que mosoon nga dégg ñu naan antidopage?
Déedéet.
Mais tey la moo tax ñu dem ba 2025 ak tey fi niveau làmb toll, ay phénomène génn, ay xale yu ndaw, jeunesse bi tey ñëpp bëgg làmb. Tey jii ni ñaata gox ngay dem, ñaata mbër ñoo fa nekk, ñaata instant yi 3000 licenciés la léegi. Fan yaa xam nga dañu doon wax ay 2000 licenciés. Instant yi 3000 licenciés la. Licence yi mu ngi yokk. Kon tey yow ñooñu noonu tey jii nii boo naree dugal seen sport boo xam te nii nga bëgg si bëgg a dugal benn antidopage, kon réew mi ñëppay dopage. Mbër yi ñëppay dopage. Antidopage ni ñu ko jël wàccee ko ci suuf, xam ni lii day rey làmb.
Bokkul ci taaru làmb quoi. Bokkul ci taaru làmb ñuy dugal ay Dopage, ay antidopage.
Bokku ci. Ay antidopage, loolu musul am ci làmb.
Je crois que mbëri sax duñ ko def.
Non.
Mbëri dañuy liggéey naturellement.
Maanaam loolu gis nga mbër, xam nga lan la xam mbër dem entraînement ñëw dalu récupérer. Ay antidopage, ay yéeg wàcc, loolu mbër attanul loolu. Mbër attanul sax loolu.
Baaxul ci Santé am.
Baaxul. Te parce que ñun suñu yaram dafa am lu ñu ko tàmmal ba pare. Ñu dañoo tàmmal suñu yaram benn sport boo xam te ni yeewu fajar dem diin ya dem saal kërëng kërëng liggéey. Tey jii boo ñëwee bëgg a indi si beneen affaire antidopage si biir làmb. Waaw, loolu day nekk loo xam luy ray làmb la quoi.
D'accord.
Ok.
Bu ñu tegee combat Siteu ak Balla Gaye